Imam Cissé fas yéene tàmbali ci waxtaan wi. Objectif 18 la ñu wax, mooy jotaay bi nga xamante ne bii dañ koy waajalee màggal gi. Waajal màggal gi nag dafa am lu borom màggal gi wax, bëgg nañ nga indi ko. Am lu borom màggal gi santaane, bëgg nañ nga indi ko. Amit bu ñu demee ci dëkk ba, ñun suñu wàllu bopp nu ñu war a taxawee ba am ngërëmal borom màggal gi. Kon loolu nekk na li nga xamante ne bii jotaay bi ci loolu la dox tey ngir ñu waajale ko màggal gi. Ñu bëggoon nag ñu tàmbalee ci mu mel ni démb Sëñ Xaadim Ngom, ñu ngi nuyu au passage, jaar na fi démb, def na fi lu am solo, ñëpp di ko rafetlu, ñu ko ñaanal suñu borom guddal fanam loolu te wéru ko. Xuus na bu lu baax ci demu géej gi, waaye dañu bëgg nga ñëw si balaa ñuy ñëw ci jëmmi cant yi nga xam ne moom la sëñ bi woote ne ñëw leen santale ma Yàlla. Koo xamante ne bii sama mbég sa mbég la, ñëwal santale ma Yàlla suñu borom. Li ko dale ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waay am ñëwal nga santal ma Yàlla suñu borom. Balaa ñuy ñëw ci loolu, dañ bëgg ñëw rek ci gannaaw bi sëñ bi jëlee, bu tubaab bi jëlee sëñ bi, maa ngi tuub ci kàddu gi, ànd ak moom ba ñu dugg biir géej ba wàcc, ana ban dëkk lañ njëkk dem ak lan la fa sëñ bi jànkonte?
Waaw. Jërëjëf jëwriñ Malick, di siyaaraat Cheikh Abdou Meng si xasida bu am solo bi nga xam ne ni yëkkati na ko, te mooy farij bi jaahil Mustafa an ummati, muy loo xam ne ni am na solo, ndax ñaan la boo xam ne Sëñ Tuubaa da wax ne day ñaanal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla wuññi seen njàqare.
Wallaay ndeysaan.
Te looloo taxoon Sëriñ Tuubaa tukki, mooy li nga wax. Waaye balaa ñu lay wax fi sëñ bi sax njëkk wàcceex fu mu jaar, ndax màggal bi la ñuy wax mooy 18 safar. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne su ma jëloon ngàndaay xeexax noonu yi rey leen bañ jeex tàkk, li ma bëgg du ma ko am mukk li fekk tukkiwu moom. Kon tukki boobu mooy sababu lépp. Tukki bi nag am ay sabab. Lan moo waral sëñ bi demoon tukki? Mu am ay sabab yu ñuy wax sababu zaaxir ak sabab yoo xam sababu baatin la. Suñ xamul loolu duñ mën a sax jariñu ci màggal bi, ndax ku tedd ki dafa wax ci ay téere yu bari yoo xam ne day jàngale tawxiid. Sunu borom bi nga xam ne subhaanallahi wa subhaanallah, kenn mënu ko jaamu te fekk xamoo ko. Xam suñuy borom nag mooy xam ko ci ay melom ak ay sifam balaa nga koy mën a jaamu. Serigne Touba it loolu day ñëw si balaa ngay mën a jariñu si màggal bi, xam lan moo waraloon màggal bi, ndax Serigne Touba demul ba dikk soog a oote màggal bi. Sëñ bi bi mu fi nekkee ak way juróom Maam Mor Anta Sali, dafa nekkoon ci daara ji di jàngale, di jàngale, di jàppale way juróom si mu jàngale, ndax ñëpp xamoon nañ ne Maam Mor Anta Sali université la woon, da doon jàngale, ñu bëri di laxasaay di ko fekk mu leen di jàngal. Sëriñ bi nekk ci biir daara ji nag di ko jàppale ci jàngale boobu. Taalif ay téere yu bëri si bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee. Téere yooyu nee nañ jàngal na ko sax rakkam yoo xam ne nii mel ni sëñ Balla Coro wala sëñ Afiya Imam. Kon moom yàgg na di jàngale.
Jàng ak jàngale.
Di jàngale. Bi nga xamee ne way juróom bi dem na ba nga xam ne suñu borom def na mu génn àdduna, at bi si topp nee nañ sëñ bi nag daal di oote li ñuy wax yoonu murit, te mooy di yare. Di yare, maanaam di leen teg si yoon, mooy tarbiyu.
Tarbiyu, daara tarbiyu.
Boobu sax réew mi loolu siiw fi woon, ndax jàng moo fi amoon. Sëñ bi loolu la wax ne loolu da ko doon na woote, waaye nag woote wuloon woote bu fës. Am na ay béyt yu sëñ bi way wax ne bokk na sax si kéemtaanu yonente bi, Lim ko digal ne ko wooteel ci kaw. Mu wax ne wa min ajaa'ibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin addaahu ardaahu bil awliya ila alqiyamati wa kullu waliyi sunnatuhu wa sannahu an bidaay tabsiruhu xaadimuhu fasdax. Mi ne amaruhu salla alayhi laahu fi la ali wa sahbi wa man wallahu bi an yuallima muridina wa man yaxbulu minhu nusqa min ahli zaman wa annahu awsallahu an taxlihu li rabbihi mubashiran wa taxliya. Dégg nga? Mi ne bokk na si kéemtaanu yonente bi si lim ko bégalee ne ko fas dax. Loolu da ko doon nee si yonente bi nee na, ndax yonente bi da daa oote woon lislaam te dañ ko oote woon si suuf, ba Yàlla ne ko nag fas dax, léegi nag nañ ko biral. Loolu nga doon woote jeex na, yëkkati ko. Te nee na loolu mooy fas dax bi ma tamaru axri anil mushrikin, mooy li nga wax yëkkati ko si kaw ba yéefar yi xam ne li ngeen wax mooy dëgg dëgg. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne si la woote nag wooteem bu siiw boobu, wax ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon, man nga dem seeti feneen. Li fi ne jàng la ak leneen. Maanaam yonente bi daf ma ne bul yarti say njoñ kese si njàng kese, yar leen si himma, yitte bu kawe. Dégg nga? Sëriñ bi nag loolu moo tax mu tàmbalee nag di beru. Bi mu ko defee, lu néew ci mbooloo bi nga xam ne ñoo àndoon ak moom Maam Mor Anta Sali nekkoon si daara ji, ñoo ko topp. Sëñ bi nag daal di sos ay daayira, mu ay daara. Mu doon daara boo xam ne ni daara bii dañ fiy jàngee xam-xam, daara bii ñu lay tarbiyu, daara bee ñuy liggéey di indi. Ndax suñu borom da koo digal ne ko waxal mbindeef yi, yow ab làquwaay nga, ab wéeruwaay nga, ab xettalaakoon nga. Loolu moo njëkk de. Mu wax loolu nag, loolu mooy biral bi. Wax ne suñu borom nee na, na ngeen xam ne man Serigne Touba kat ab wéeruwaay laa, ab làquwaay laa, maay ndimbalaakoon bi. Kon ku bëggati ci yooyu, ku bëggati mucc àdduna àllaaxira, na nga ñëw ci man. Te suñu borom jox na ma ay xam-xam yoo xam ne doo ko fekk ci téere. Kon ku yegg si man ba ma tarbiyu la, danaa la marale sunu borom ba loo bëggoon di ko am. Loolu yëpp sëñ Tuubaa da ko bind. Wax ne nasaa man yafalu ma yasaulum wa yumna ila bi kawnil alim xafistu masina ani defatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Axtaan yàlla muxti bi jaaxil Mustafa salla alayhi bi salaami istafa barakatul qur'ani wal xulum wa xaada yumna ila taxlimi ila tawalifi yaqudullaha asrara la ilaha illa nazaa li wa laysa minni yanzau wa innani bihi ximman wa mafsahu zalika fadlullahi yuuti lazi yasau wa xaala li xul bi lu si. Dégg nga? Mu ne lii yëpp ngeen dégg, suñu borom jox na ma xam-xam li si am njariñ, ak alquran jox na ma ko, jox na ma it mbootu laa ilaaha illaa ma def ko sama biir taalif, te xamal na ma ne yow ab làquwaay nga, ab wéeruwaay nga. Lii nag Yàlla la soob mu def ko. Sëñ bi daal di dem nag sanc si li ma gàttal, ndax Xaadim jaaroon na si. Sanc fu ñuy wax Touba. Damay wax sababu baatin, sababu saaxir bi laay wax, waxuma baatin bi de.
Jërëjëf.
Malick. Sëñ bi nag loolu moo tax bi mu sancee Touba nag, daal di digal sëñ Mbàkke Buso di jàngale, sëñ daa Abdourahmane Lo ak maam Thierno, maam Cheikh Fall di tarbiyu. Nee na Touba nag dem ba jamono xumb. Touba dafa mujjee xumb lool, ndax ñi nekkoon Touba ñoo ngi commencé am ay soxna, di am ay doom, taalibe yi di màbbee fu ne di ñëw Touba. Te sëñ Touba suñu borom da ko ne na nga dem, na nga yar si ximma, maanaam yar sa taalibe si tasuuf, fexe di leen marloo, di leen xiifloo, ba kenn du jaxasoo waa àdduna, ba li nga bëgg si ñoom, li mu waxoon noonu nga def ko si ñoom. Ba sax ne leen julli bu mujj bi nga xam ne korte fekk na ko Touba, taalibe dañ doon xëccoo pour lalal ko der ndax xumbaay bi, te sëñ bi bëggul lool lool.
Julli ngu mujj.
Mujj bi fi ko fekkam ne fekk na ko Touba.
Fekk na ko Touba.
Sëñ bi dafa lal pour julli korité. Gars yi di xëccoo at bi njiitu bi nga xam ne moo jiitu jëy sa sin. Mooy bay sa sin. Ci kore ga.
Ci kore ga.
Dañ doon njëkkante alal ko der. Sëñ bi ne leen bàyyi leen. Danaa dem foo xam ne kenn du ma fa fekk bay xëccoo li.
Isaan.
Boobu moo ngi junj yoonu géej gi.
Ba moo xam ne tracé bu yàgg.
Xam na tracé am. Wax na ñëpp dégg nañ ko ci kaset bu siiw. Sëñ Abdou Lahad nettali loolu. Mooy sa waxu zaaxir, sa waxu zaaxir bi laay wax. Wax ne bi mu defee litikaafam si weeru koor boobu may wax bu mujj boobu. Si jàkkee Daaru Xudóosam, yonent bi da koo feeñu sallallahu alayhi wa sallam, ànda waa ahlu badar kiram. Sëñ bi si njàmbaaram ak fitam bu rëy, mu xamal na ko ñii kat nga xam ne foo feeñu sa gaay yi ñu ànd si, ñii kat damaa bëgg bokk ci ñoom. Yonent bi xamal ne ko ñii liñ defoon ba bay fu ma dem ñu ànd mooy dañoo xare woon joxe seen bakken, joxe seen alal, te xare rayante dafa jeex. Sëñ bi waaye nag xemmeem lool rek, mu xamal ko ne ko nag loolu jeex na, waaye nag mën nañ ñaan suñu borom ba mu soppi ko ay nattu. Waaye nattu yi nag dafa tar ba ku ko masoon yenu, ku ma mas a feeñu man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xemmem nga li nga xemmem ni tey, waaye nag dañuy mujj sax faf yàqule. Teew sopp naa la sopp boo xam ne ni bëgg naa la bëgg boo xam ne bëgguma loolu dal. Ma bëgg nag nga bàyyi loolu, xam ne 40 guddi moo la dese nga doon xut bu samaan, ñu randalal la ko ba nga doon ko te bàyyi leen. Sëñ bi ci njàmbaar bi moom murid bu ne war nga roy Sëñ Tuubaa ci njàmbaar boobu.
Dëgg la.
Ak ci fit bu rëy, ak ci dogu, ak yitte bu kawe. Mi ne ko loolu rek laa bëgg.
Am ambition.
Ambition. Mi ne ko loolu rek laa bëgg. Ne ko moom ma bakken bi bay xam dana dund wàll du dund. Waaye jom bi ak fit bi moom moo ngi fi. Su ma su borom téelee bakken bi ba faatuwuma, luñ ma yenoo naa, att naa. Yéen dem ne ko leen rek laay dig leen, laay dig ak yow. Natt bi waajal dinaa ñëw ne moo ngi ñëw, waaye du ma seenul dara. Suñu Tuubaa ne nangu nañ. Yéen dem ne ko waajal. Tuubaa nag yaa ko aar ba mu aaru.
Mu ne Mu ne ko nattu buy ñëw dinaa ñëw annoncé la ne bés sangam.
ba soo fi toogee. Nattu moo ngi ñëw.
Dina ñëw.
Waaye nag du ma si yenul dara.
Waaye du ma la si yenul dara.
Du ma si wàññil dara.
Sëñ Tuubaa nekk antan naa ko.
Sëñ Tuubaa jom bi ak fit bi.
Allahu akbar.
No ne atten naa loolu. Bakken bi rek ma jaaxal, waaye su boobu su téye bakken bi moom lee atten naa ko. Nee na bi mu woree ba julli ci loo sëñ Mbàkke Buso waxtaan ak moom waxtaanu biir. Boobu ndijaayam moo ngi dund. Mooy way juru sëñ Mbàkke Buso. Mi ne ko nag damaa bëgg génn Touba dem côté Jolof, ndax li ma bëgg ci taalibe yi xumb na fii xumb boo xam ne ba loolu mënatuma ko am, ma bëgg dem génn Jolof. Sëñ Mbàkke Buso waxtaan wax ko li mu ko wax yëpp waxu biir ba dénk ko ne ko su ma demee nag daara tarbiwu ah daara alxuraan bi ah ñiy liggéey di indil nañ fi des, ma ànd ak yeneen taalibe te dem Jolof. Bi ko ndijaayam bi yëgee, sëñ Buso benn da ko ne da ko xaw a gàntal ne ko ñoom de li ngay woote waa Jolof xamuñu loolu, buur yi mooy jaraaf yi Ak kilifa diine yi nekk côté yooyu, soo fa demee xamuñu loolu, dañuy mujjee di fiir.
Sëñ Buso Jaraaf yi waaw.
Fekk moom xam na, moom xam nga mag li ñuy wax mag day xam. Waaye sëñ bi ne ko nag loolu rek laa xemme, waaye boobu sëñ bi tukki bi la gisoon. Sëñ Mbàkke Buso nag, sëñ Buso benn kay daal di ko ñaanal. Sëñ bi mu demee Jolof nag mu xool bi ne kon naa sanc fi samay maam nekkoon, mooy Mbàkke Baar yi, loolu moo di sanc Mbàkke Baar yi. Foofu nag la si gàttal buur yi mooy jaraaf yi ñi fi nekkoon.
Waaw.
Ki ñaan commencé leen jàpp ndax seen dak yi ñëpp ngi màbb di dem sëñ Tuuba. Sëriñ yi nekk côté boobu, seen taal bi yëpp di màbb di ñëw jébbalu. Ñu daal def seen complot bu siiw boobu, daal di dem boole sëñ bi si naafiq tubaab yi, xamal ne ko kat moom day waajal jixaat ndax yi fi romboon yëpp. Loolu moo indi sababu zahir bi, mooy sababu zahir bi.
tukki Macha Allah.
Sëñ bi nag loolu moom moo ko waxal boppam. Soo demee si xasida bi ñuy wax xasbunallah, danga commencé xamitu man yax na dara min kulli seytaani wa jinnin wa bashar. Kooku àjjuma si ngoon la ko sëñ Tuubaa taalif.
Ama jëy sa sin. Fekk sax lu ko njëkk Sëñ Tuubaa si ñeenteelu safar, bés bi ñeenteelu safar, Sëñ Tuubaa waajoon na pour tukki. Soo demee si Jasaawu Saxuur fi Jawa Abdou Latif, Sëñ Tuubaa day wax ne xarajtu arbaaw safar, xarajtu yow ma sabti arbaaw safar. Nee na génne naa ñeenti safar, waaye boobu dafa amuloon ndigal far mu toog, mu toogaat. Soppiwul bind bi. Sëñ Tuubaa dafa ne ab nit Yàlla su nësëree dara ba pare bàyyiwaat ko, day doon si moom ab bàkkaar bu rëy. Mu daal di yónni Maam Cerno, mu demal ko Ndar, moom mu daal di toog ba si àjjuma bi 17 safar, mu am ndigalu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko xamal ne ko nag waajalal, suba da ngay tukki. Loolu moo tombé moo xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar, 18 safar.
Mooy yem mook le 18.
Moo yem mook le 18. Moo tax soo demee si xës boobu da ngay xam ne Sëñ Tuubaa dëggi dëggi mbir bi, di nga xam ne nekk ne Sëriñ Tuubaa moom xam na li mu doon fekki. Ndax waxoon na si bu yàgg si xës de boobu ne suñu borom aar na ko, aar na ko la wax. Li ko suñu borom aar mooy lépp loo xam ne mën na ko yàqal ci diggante boobu, suñu borom aar na ko. Aare na ko, suñu borom aare na ko ci loolu.
Macha Allah.
Si bépp lor boo xam ne nee na mën na tukkee si jinne, mbaa mu tukkee si jinne, si nit, mbaa mu tukkee sax si ab mbindeef, leneen mbindeef yegg si moom, ne suñu borom aar na ko ba loolu du yegg si moom.
Macha Allah.
Kon moom waajaloon na boppam si lépp. Sëñ bi nag bi mu fa jógee, li ma laaj nag, sëñ bi fajar la fa, ginnaaw bi mu jullee fajar la Sëñ Tuubaa génn Mbàkke Baar yi, daal di wàcce fi ñuy wax Jeewal. Sëñ Tuubaa Jeewal la njëkk wàcc. Soo demaatee ba fi may wax, Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Nee na bi may egsee Jeewal, foofu laa njëkk a tasee tubaab yi Jeewal. Tubaab yi nag fekk ñoom it ñu dogg woon pour ñëw jël si Sëriñ Tuubaa. Ah tàngaar, ah tàng bu ah tàng tàng jër.
Ak arme.
Ndax ak arme. Ndax boobu it bind leet Sëñ Tuubaa bëri na. Te sëñ bi wuti wuy seegut.
Si sëñ bi ñëwagut.
Toujours noonu di ko xamal ne ko kii kat faalewu la.
Di yàq.
Di ko gën a merloo. Tubaab bi nag ne dem ba tubaab bi nekkoon Louga, yoroon cercle Louga bi, wax ne soo ma, tubaab bi si biir nekkoon ne soo ma joxee ndigal, dinaa ko dem jëli indi ko. Naa ko dem jëli indi la ko. Tombe sëñ bi nag am ndigal te fekk xamuñu ne Sëñ Tuubaa du def lu dul ci ndigalu suñu borom Ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndigalu suñu borom.
Si lañ tase Jeewal. Sëñ Tuubaa nag bi ñu tasee Jeewal boobu, Sëñ Tuubaa moom soo gisee ma ay yesiminillaahi inda jeewali iblisa isna daytahu biyaa wali. Biyaa wali boobu Sëñ Tuubaa nee na moo ngi ko fekk mu téye tur Yàlla bi nga xam ne day wér naan inna waliya lazi nasala kitaab wa huwa yatawassa alaqi. Boobu loolu doon wér, loolu lay junj naan biyaa wali. Bi tubaab bi ñëwee nag taseex sëñ bi Jeewal juste, ñu ne ko nag yow leen doon jël si foofu. Li gën a yéeme, dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa, soo demee si Irwaa Nadim, moom sëñ kii Dagana moo ngi koy nettali ne lu gën a yéeme mooy sëñ bi biñ doxee ba si àll bi, dañu fekk mar na leen dab ñi ànd wax Sëñ Tuubaa. Amuñu ndox.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Waaw, amuñu ndox bu ñu jàpp, sëñ bi ndox bu mu jàppoo, ñoom amuñu ndox bu ñu naan. Nee na ñu jaaxle lool. Ñu jékki-jékki gis ab jëmm bu génn ci àll bi di ñëw, yor lu mel ni baag fees dell ak ndox. Li muy wax ñoom xamuñu ko, ñoom liñ koy wax xamu ko. Ñu daldi ko tàllal sa télé sëñ bi, nee na mu rot ko ba mu fees dell, ñoom ñu naan jàpp, sëñ bi jàpp, waa ji delluwaat dugg si àll bi. Nee na loolu kéemtaan la. Loolu Kenn xamul lool la.
Ba léegi kenn xamul kan la. Waxul ak ñoom.
Li ñuy wax xamu ko, moom li muy wax ñoom xamuñu.
Ñun xamuñu ko.
Te Sénégal lañ nekk, kon xam nga loolu kéemtaan la.
Dañ ko
Moo tax ki ko fekkee nettali ko sëñ Mouhamadou Lo Diop kii Dagana moo ko wax. Sëñ ma Bandi Njaay ne loolu moom kéemaan bi nga xam ne Sëñ Tuubaa njëkk a def. Sëñ bi nag bi mu ñëwee Jeewal fa la taseex Tuubaa, fa la njëkk dëkk li nga ma laajoon nag, foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a dajeex noonam yi, mooy si Jeewal. Kon xam naa su ma ñëwaatee fekkee dama war a xuus ma xuus, waaye fa la Sëñ Tuubaa njëkk dëkk bi mu njëkk a tase ay noonam mooy Jeewal. Waaye nag dama la doon wax sababu saahir bi.
Saahir bi.
Su ma ñëwee nag dinaa la wax sababu baatin bi.
Incha Allah.
Ndax bokkut.
Incha Allah.
Lii mooy sababu saahir bi. Lu tax Sëñ Tuubaa tubaab bi am te wax na si beneen nit, Sëñ Tuubaa ne Yàllaa ma xéwalal tubaab bi génnee ma, ndax li ma bëggoon foog tubaab bi. Waaw.
Yàllaa ma xewal la bu ma Yàlla jox, boole max tubaab bi, def si xolu tubaab bi ñu ragal ma, ñemewu ma, ngir génnee ma réew mi, ndax li ma bëgg.